Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd geeg bàyyi xel geeg Solution TV. Ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel gi. Ñu ñëw tey ci indil leen histoire Karbala. Da nga bëgg a xam lan moo xewoon ci jouru Tamxarit, muy histoire bu triste, histoire bu metti jëm ci deretu yonent alayhi salaatu wasalaam. Nan la ñu faatee sëtu yonent? Nan lañ ko mititalee? Nan lañ ko mën-mënee ba faat ko? Muy loo xam ni tey jii dinañ ko waxtaanee ci bisu Tamxarit, ndax bu ñu paree ci waxtaan wi ci la ñu xam ndax fo moo ñu war ci Tamxarit wala ndax tëgg ak way moo ñu war ci Tamxarit. Histoire bii ñuy déglu ànd ceeg imam Babacar Sylla bu cité Sonatel, moom lañ ci àndal incha Allah. Jël nañ suñu tànk dem ba cité Sonatel bu Malika, waxtaan ak imam Babacar Sylla. Dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Kon mbokk yi, ñu ànd ak imam Babacar Sylla. Lan moo xewoon ci bésu Tamxarit? Ñu ànd déglu ko attentivement.
Ndeysaan, xëy na xissa bu daw yaram. Karbala day, ndeysaan, dinañ ci wax dara nag. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne dañuy ñaan jàngkat yi ñuy limité bu baax xissa boobu, ñu détaillé ko ba mu leer, parce que dafa bëri lu ci nëbbatu. Xeex la woon yu metti, te ñuy xeex ñëpp bokk benn mbuus. Ñàkk déggante tax ñu faat ay bakkan, tuur ay deret, surtout deretu ki gën a tedd ci li Yàlla bind, Sayyiduna Muhammad. Moo tax Tamradaani Risaala, téere la bu am solo, dafay faral di wax ne bëgg na ñuy tënk di réserver bu baax ni ñuy waxtaanee ci diggante xew-xew yi xewoon ca saxaaba ya. Moo tax dinañ ci tënk dara nag, ñu baal ñu ko, waaye lañ cay tënkit benn détail bu xóot ba duñ ca yegg ngir di daw rek dekkalaat fitna bu bees. Te comme boo ci duggee après di nga jéem a xam décortiquer ki tooñ. Te ñaari saxaaba yu mag dañ ci jaamaarloo, parce que Muawiya saxaaba la, Seyna Aliyun saxaaba la, Seyna Xuseyn, Seyna Xasan ay saxaaba lañu, Yazid kazalika. Ku ci ne tëng bët yonent bi. Te saxaaba mooy ku gis yonent bi te gëm ko, loolu rek mooy saxaaba. Képp ku fekkee jamono yonent bi nga gis ko ak sa bët, gëm lislaam, ci saxaaba yi nga bokk. Nee nañu même soo ko tegul bët sax, waaye bokk nga ak moom di dund rek te gëm nga Yàlla, gëm yonent bi, saxaaba nga. Parce que ay silmaxaa nga fa woon te mosuñ ko gis, te limaale nañ leen ci saxaaba yi. Te xew-xew yu metti yooyu jaar seeni diggante, ñu ndànku ci. Li am solo mooy Karbala bésu fitna la bu metti boo xam ne ci la ñu faagaagalee njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Nguur. Ngir lan? État. Xam nga présence yonent bi ci kanamu saxaaba yi, sëñ Suaybu, kenn mënul woon takk nu mu toll. Waaye gis nga bi mu leen wanee ginnaaw rek la xeexoo yi commencé. Sina Xuseynu nag, Yàlla daf ko defaloon, dafa nuru woon yonent bi ci daraja, ci jëmm, ci taar, ci kàddoom gu neex. Nit ñi bëgg ko ba daanaka amuñu sago ci moom. Mais nag dara sonalu ko ci jiite. Ñëpp bëgg mu nekk xalifatul muslimin, jiite xilaafa jullit yi. Waaye am na ñu ko giseewul woon noonu nag. Ñu wane ne daal affaire bi du affaire u xeet. Puus ñee tamit Seydina Xuseyn lañ gëm, mais moom ci bañ a déranger mu effacé wu, effacé wu, génn, bàyyi leen lépp. Waaye terewul nag li ci xolu nit ñi kenn mënu ko jënd. Waaw, da ngay yëg ni nit ñi seen biir Xuseyn la ñu bëgg, Xuseyn la ñu gëm. Ah, wax dëgg Yàlla, am ci ñu dox ay tànk yu ñaaw, def ay dil. Dem nañ ba yëg ne lenn rek ay tax seen nguur dal, lenn ay tax ñu mën a am jàmm, mooy ñu effacé Ousseynou. Foog ñu jëlee ko fi, sinon moom mooy ki nga xam ne moo leen di yàqal li ñu bëgg a liggéey. Ah, seen gis-gis loolu la woon. Ñu lal ay pexe, invité ko, parce que xam nañ ne buñ demee jàmmaarloog moom nii ci direct dina metti rek, waaye duñ ko gaaw a rey nag. Ah, ñu invité ko, invitation boo xam ne su fekkoon ne lem lañ ko jox, def nañu poson ca biir. Wan ko ne ko yow la ñu gëm, dañu bëgg nga seet si ñu, dafa am ñu bëgg a jaayanteeg yow pour bu ëllëgee ñu wax sa maam ne ko ñu ngi toppoon sa ginnaaw, yëg nañ ne yow la nit ñi bëgg, yow la dëkk bi bëgg, yaay sang bi, tag lu nekk ñu dikk ko ci mbaax. Mu jël lettre bi gàntal, bàyyi. Ñu bindaat ko beneen, wan ko ne ko nit ñi bëgg nañu diine te nee nañu duñu jaayante kenn ku dul yow. Te nag boo ñëwul jaayanteeg ñoom, joxoo leen sa bopp, wanoo leen diine lislaam, di nga ko layoog sa maam ëllëg, di nga ko layoog Yàlla. Lettre yi tegaloo di bëri.
Boroom xam-xam yi nee nañ yenn yi bi mu ñëwee dafa dem seeti Abbas, waxtaan ceeg moom. Mu ne ko man de gisuma nga dem, gàntal leen, parce que ñii ma gis nii ñuy wax bu dee diine lislaam la rek soxlaatul yenn mel yi, man daal gis naa ne ay dil la. Mu ne waaye liñ ma wax yépp mënatuma koo gàntal. Ah, Yàlla def mu dem dogu ànd ak njabootam yépp ndeysaan pour fas fa yéene def ay fan waxtaan ak ñoom, delloosi leen ci diine, di leen xutba, di leen waar. Ndekentu yoo ay dil lañ teg. Waaw, ñu yegg premier jour mu yegg, mbooloo mi takku lool, nërëm nërëm ji mel ni jàmm, kërti kërti kërti. Ndekente yoo li ñuy def sëñ Souhaïbou gëmuñ ci dara. Dem benn fan, ñaari fan, mbooloo mi commencé di wàññeeku. Ndeke ña ngay commencé comme léegi ñëw na ci dëkk bi, ñi ngi lal seeni pexe nag. Nii la ñu def ba yàgg rek, ndekente dil ba ñu doon waaj comme léegi ñëw na te mbooloo su ndaw sii dong la fi àndal, mënul te dëkk bi. Ñu xëy rek dal ci kaw, wan ko ne carrément li ñu bëgg mooy da nga war a xam ne fii ñoo fi kilifa. Ah, daal di dal ci njabootam, rey ci ñu bëri, moom it mu fépp nag jaamaarloog ñoom. La ñamu am akas néew ñu jaamaarloo xeex. Waaye comme bi muy ñëw ñëwul pour xeex, wax dëgg armeem du mat, yorul ngànnaay yu ko mëte, ñu demeerte rek di xeex ak ñoom, ñu jam leen ca jam yu metti nag, rey ci ñu bëri lool, deret ji bëri lool, xataa moom ci boppam sax ñu jam ko jam yu metti, jam doomam, jam lu nekk, takkatoo leen, bu leen kenn jox lekk, bu leen kenn jox naan, bu ñu leen may benn bunt bu ñuy jaaree di wuti lekk ak naan, tëj leen rek ci benn ruq ba leen fa. Bon, ñu sonn nag, wax dëgg Yàlla sonn lool. Yàlla def na keroog bi ñu koy rey mi ngi tombeek ci bésu tam xarit bi. Bon, ci la tombeek mu metti dëkk bi lool nag, ndax ñépp ngi jàmbat Seydina Xuseyn, njabootu yonent bi rey nañu leen, tuur nañ seen deret, metti lool. Ah, ki ko doon deflu nag dinaa ñaan rek ñu bàyyi turam.
Incha Allah jaru ko sax.
Dinaa ñaan ñu bàyyi turam ndax saxaaba la, doomu saxaaba la, yeneen yi ci aju ñu réservé, même su fekkee am na ñeneen i politiciens yu raxoon ci biir ngir seen intérêt bopp ak bëggoon état bi gën a dëgër moo taxoon ñu def loolu. Xuseynu làqatu ci ginnaaw ñeneen fexe ba faagaagal Xuseynu génn ci. Te xam nga loolu day am ba léegi. Mooy am na ci yoo xam ne bis bu ñu gisee ne yow kilifa gi neexoowuloo ak ñoom, ñoom ñooy jaar ci suuf fexe ba liquide la nga dem sa yoon, donte dinañ wax ne ci turu kilifa gi lañ koy def. Mu nekk bés bu metti, moo tax ngay gis suñu mbokk chiite yi ñoom bés boobu duñu ko feete mukk ci bànneex. Dañu koy fàttale Seydina Aliyun mii di ko naqarlu daa iman, di am lu leen metti. Su ko defee loolu yépp nag ay fàttali la yoo xam ne ñu bàyyiwaat ko xel, xam ne bés la woon boo xam ne am na lu ci xewoon lu diis.
Mais dégg naa oustaz, lu ci mën di xew, bi ñuy rey ñi mu àndaloon, reyu Seydina Alioune Xuseynu bokk, moom moo gënoon a metti ca nañ ko doon torturer avant ñuy jël bakkanam.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne nañ keroog bi ñu ko yëkkatee fekk nañ lu ëpp 70 jam-jam ci moom. Xam nga ku toll ni sang bu toll noonu. Ba pare boole ci dañoo jàpp bopp bi dagg ko tappit teg na le. Ñii nee nañ daan nañ ko fa, bon, am na xisa yu ci daan am nag, borom xam-xam yu bëri nee nañu wérul ko bopp bi lan daan jël daan ko footballé et tout ça. Déedéet, dagg nañu bopp bi nag yóbbul ko seen kilifa, ñii ne dañ ko doon sànnente, ñii ne aj nañ ko, mais dëgg-dëgg loolu xisa la boo xam ne tamit dañ ne woon daal jarul sori, parce que fekkoon na nit ñi di football, fekkoon na leneen di am, mais li am solo mooy bopp bi dañ ko dagg tàppit yóbbu ko, bàyyi fa yaram ba jam ko ay xam nga flèche yuy jam ci kanam, loolu dara gënu ko metti. Xamoon nañu flèche ñu di ko jam nit ci yaramam, xataa lex bi sax fekk nañ ko muy naan ndox, ñu visé ko benn flèche jam ko ci lexam. Waa deret ji tuuru ànd ak fa mu tëgg di naan ndox, mais terewul rek mu dëgër rek. Defoon na fa discours yu am solo yoo xam ne laata xutba bi jeex dañ ko dagg, parce que Yàlla daf ko def, daf ko mayoon kàddu. Am na ñoo xam ne bi mu taxawee bay xutba lu bëri ci pexe yi ñu nasoon dañ caa commencé waat génn. Ñu bëri ñi ko doon lalali pexe, keroog bi mu taxawee ba jaamaar la di leen waar ci njabootu yonent bi, di leen fàttali yonent Yàlla Muhammad, seen xol tooy, ñoom ñëpp ñu tekkiwaat seeni ar mu ñëw toog. Ñu ne lii bu continuer du baax. Ci lañ kën nag dootuñ ko may dara mu di ko wax, kenn di ko déglu, bu mu fi xutbaati, bu mu fi waareeti, bu kenn waxtaan ak moom sax, tëj ñëpp. Waaw, mais bu ñu ko bàyyi woon mu continuer, ñu bëri dina leen gaañ. Mais ay xisa yu metti la dëgg-dëgg nag.
Bi ñu ko defee noonu ba pare ba jël bakkanam, dégg naa ci jamono jooju am na ñu doon ciblé, doon kontaan ci loolu.
Ba xëy na loolu mooy méngoo ak tey bu ñuy tamxarit fii, képp kuy civilé ci tamxarit bi di tëgg ka fecc, dafa mel ni yaa ngi jàppale ñooñu.
Dëgg la, bi ñu ko reyee nag dañoo bëgg, parce que dañuy xam ne moom mooy seen adversaire bi leen gënoon a jaaxal. Ñu rey ko di feetu. Mi ngi mel tey ma wax la rek ne la Américains yi bi ñu reyee Saddam Hussein, wala bi ñu reyee Ben Laden, mbégte mën ca am ak manifestation bi, jël caméra yi fu ne ñu wane lu ne ñu tiitaru ci. Succès bu ni mel doon nañ ko wane ci seen bopp jour boobu, parce que gisoon nañ ne kenn ki leen gënoon a jaaxal ci àdduna rey nañ ko tey. Ñu bég ca di ko feete, di ca tàccu, di ci fecc, di ci def lu nekk. May ci sax feet, def ci lu ne. Waaw, léegi nag loolu mooy tax ñu bëri du ko daw. Xeetu ngumbaay yi ciy am nag daawu ci am. Ay tëgg ak ay fecc ak taaja boon lañ ko mën tuddee mbaa lu mu mën a doon, bokkul woon ci feet bi. Feet bi jullee ci amoon, woor, ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, mucc ba déwén, wasalaam. Ku ci am lekk gooy lekk nga lekk ak sa njaboot te yaatal leen. Tëgg yeeg ngumbaay yeeg fecc yi nag am na ñu ne foofu la jógee. Am na ñu wax ne boo gisee ñooñu keroog bi ñu daanee Xuseyn di tëgg di fecc di sabar, fa la gaa yi jëlee tëgg yeeg fecc yeeg yooyu. Du ma ko weddi nag, parce que l'islam xamul woon taajaboon, yoonam newu ci woon, amul woon sax jotam. Moom li mu amoon jotam te mu wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas moo koy nett ci benn xadis, soxna Aïcha nettaliwaat na ko ci benn xadis: fa lamma qadima al madina fara al yahuda yasumuuna yawma ashura, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ma hada? Qaalu: hada yawmun salihun, hada yawmun naja allahu bani israil min aduwihim. Fa saamahu Musa, afwan, fa saamahu Musa wa amarana bi siyaamihi. Fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: fa ana axaqu bi Musa minkum. Fa saamahu summa amarana bi siyaam. Ibnu Abbas mooy nettali xadis boobu, nee na yonent bi mu ñëwee Madine dafa fekk yahud yi di ko woor. Mu wax leen: lu tax ngeen di woor bés bi? Ñu ne ko bés bu baax la, ci la Yàlla mayoon ndam bani Israël ci kaw seen noon boobu di Firawna. Keroog yonent Yàlla Moussa bég na ba woor. Gis nga nitu diine saa yuy def feetam, xoolal na mu koy defee. Moo tax Moussa dafa, yonent Yàlla Moussa dafa gañe histoire Firawna bi te moo gën a rëy lii, mais terewul woor rek la ko def, tegu ci fecc ci defu ci leneen, mu wooral Yàlla. Ñun tamit mu digal ñu ñu di ko woor, ñu di ko woor. Yonent bi ne leen ndamu yonent Yàlla Moussa maa leen ci gën a yey, parce que ñoo bokk li ñuy woote. Woor ko, digal saxaaba yi ñu di ko woor. Soxna Aïcha nee na bi ñu demee ba farataal weeru koor nag, ci la wax ne léegi daal ku mu neex nga woor tam xarit, ku mu neex nga bàyyi, parce que suñu kooru farata ñëw na, mu arrêté ko. Mais tëgg yeeg fecc yi moom dëgg-dëgg xam fu ko nit ñi jëlee. Moo tax ñi wax ne fa la jógee it du ñu neex a weddi, waaye daal feet la bu ñu war a bàyyiwaat xel.
Kon képp kuy tëgg ko fecc di ca xàqataay, dafa mel ni kon ci waxin mën nañoo gis ne dafa mel ni kuy jàppale ñooñu ca mbégte gañ amoon keroog.
Dëgg la, xam nga tey bu fekkee nee nañu képp ku mooy Yàlla ku ko dimbali bokk nga ca. Képp kuy def lu baax ku ko dimbali bokk nga ca. Te montant bëri nañu ciy tëgg ka fecc, ñoom xamuñu fu ñu jógee. Te li jaadu woon, bon, sëñ Chouaïb bu jàng Laxdari, borom Laxdari dafa wax ne wala yaxilu li muslimin an yafaala fi'lan xata ya'lama xukma Allahi fii, aw wala yaxilu alayhi, afwan, parce que alayhi bi daf ko delloo ci mukallaf rek, an yafala fi'lan xata ya'lama xukma Allahi fii. Ñu ne waa bu jàngul nag, mu ne wa yas'al al ulama, na laaj borom xam-xam yi. Muy nit amul droit di def dara te xamul lan la Yàlla wax ci loolu ba pare. Bu jàngul na laaj ñi jàng ñu waxal ko.
Oustaz, borom télé yi pourtant ñu ci ëpp ay donga daaraa ko moom de.
Waa xam nga nag nit ñi moom dañuy réere wutkatub xaalis.
Waaw.
Ak kuy liggéeyal diine. Sëñ Soxna bu liggéeyal diine yombul de. Xam nga da ngay gis koo xam dañ naan li kii doomu daara la, kii baayam nangam la, kii sëriñ la et tout ça, mais dundalul daara, day dunde daara. Ah, loolu moo ëpp sax ci réew mi. Yow sëñ Soxna bi xam nga liggéey ne ci daara ci Sénégal gii dëgg dëgg buñ taxaw woon daara du am problème mukk. Waaye bi ñu paree organes yenu taxawal, daraay diine amu ca. La ca amoon diine kës néew dañ koo soppee soppee soppi ba dootoo yëg ne diine la sax. Waaw, moo tax ñooñ tamit wax dëgg Yàlla ci problème yi lañ bokk, mooy diine njabootam ña ca xamul ñi ngi yàq, ña ca xam akas néew ñi ci ëpp amuñ jotu diine sax, ñi ngi ci leneen, parce que wutum xaalis mi léegi wax dëgg Yàlla mëdd na leen daal. Waaw, te caaxaan mii nag danañ gis ay télé diine yoo xam ne ñoo fay teg ay nit ñuy tëgg di fo rek. Fàtte nañ ne feetu Tamxarit du tëgg ak fo. Feetu Tamxarit kay nan ca jàngale koor yi yonent bi daan def, nan ca jàngale sarxe moo daan na. Bon, waxuma saraxu taaja boon nag. Saraxu taaja boon moom leneen la, parce que saraxu taaja boon boo xamante ne nii nit ki balaa ñëw di taaja boon, bu dee góor la yëre jigéen lay sol. Yonent bi ne Yàlla ko Yàlla rëbb. Waaw.
Ah, moom jublu ko ci de taaja boon oustaz.
Waa xam nga yonent bi muy wax waxul ku jublu nekk góor jigéen.
Moom dafa wax rek ne kuy jigéen jigéen lu rek niru niru lu, en fait képp kuy niru niru lu jigéen, yàlla na ko Yàlla rëbb ci góor ñi. Bépp jigéen buy niru niru lu góor it, yàlla na ko Yàlla rëbb. Léegi nag mu des góor jigéen moom leneen la, mais niru niru lu bi ci boppam diine daf ko tere. Yow Souhaïbou bu nitu diine nga, nga ubbi sa télé am kuy jigéen jigéen lu ñëw fa nekk, doo fi dugg, parce que télé bi télé diine la. Feetu tamxarit du nii lañ koy defee. Feetu tamxarit demal indi alquran nga ñëw jàng, demal indi say xadis nga ñëw jàng, demal woori mbaa nga def leneen. Waaye nag comme
xaalis moyens yi ñu leen di jox ñoom ñu di ko dépenser ci seen plateau yooyu, duñ ko jox sax nitu diine yi.
Déedéet, yooyu kay sëñ xanaa da nga koy dégg rek léeg-léeg daal nga dégg ñu ne nangam ñëw na, mais doo ko gis. Mais lépp luy feetu diine di leen dugalal dara ci seeni organe it du tax nitu diine amaat ci dara. Mais foog ñu ràññee ne am ñoo xam ne liggéeyu luñ diine, amuñ jotam sax, xaalis la ñu wut.
Mais oustaz, keroog dama laaj benn animateur DJ Ous bi nekk ci rajo Sope FM.
Waaw.
Nee na yéen oustaz yi ñoom li leen jaral ba ñuy dugg ci dëkk bi di wut ay moyens pour organiser plateau yooyu. Nee na yéen da ngeen a sonnul ci loolu, da ngeen a toog seen roq rek di xaar.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga tamit diine dafa sew. Léegi-léeg ñu tooñee ñu ko ne ñu ñi nekk ci caaxaan mi ñoo leen ëpp jot, ñoo leen ëpp courage, ñoo leen ëpp nangam ak nangam ci li ñuy def. Fekk sax mën naa am demeewul noonu dëgg-dëgg. Woote fo moo gën a yomb woote dëgg. Woote fo moo gën a yomb woote dëgg.
Ba da ngeen a ñemewut a nangut a sonn nag oustaz, parce que animateurs yi niñ nangoo am jot nag, yéen tamit war ngeen am jot boobu.
Waa xam nga sooy bu kuy fo day woyof. Dëgg boo ko yoree dafa diis. Xam nga tey ki nga xam ne dafay woo gaa yi, soo yéexee ñëw mu tëb pàkkar ñi nga xool reetaan daw ñëw. Mais diine mënoo ci def système boobu. Diine yëfu Yàlla la loo xam ne boo ci fawee moom mu jéppi la. Dafa nekk affaire bu sévère bu sew boo xam ne soo ci nekkee di woote, bu ci bakkan duggee nga ñàkk, bu ci gis sa bopp duggee nga ñàkk, leneen loo ci rax pour lu koy gën a neexal nga ñàkk. Mais caaxaankat bi nag lum ci dugal ci wane boppam, ci gis boppam, ci lu mu def mu gën a baax, nit ñi gën ko sopp. Mais côté diine da ngay gis ne lu bëri boo koy def yaa ngi sóor, boo ci dugalee sa bakkan doo am payug Yàlla. Moo tax dafa xaw a sew trop, dinañ xaw a jafe parce que li wolof di wax ne yàq moo gën a yomb defar mooy lool. Par exemple gis nga tey mën nga fi nekk benn bâtiment liggéey ko 8 mois, nit ñëw yàq ko ci 2 fan. Mooy diine ak caaxaan. Mën nga ñëw di taxawal diine 10 at du taxaw, kii ñëw taxawal caaxaan ci 2 fan. Parce que yàq moo gën a yomb defar. Waaw, moo tax dinañ xaw a wuute tuuti, ñoom sawar nañu dëgg la, mais tamit moyens yi fa la ëppee nag. Gis nga boo nekkoon nitu diine nii di liggéey ci rajo, du ñoo lay joxi moyen de, yow yaay wut sa moyen yi bopp.
Dëgg la.
Mais boo nekkoon animateur, xam naa ñoom Ouz ak ñoom presse dinañ ma baal, mais boo nekkee animateur ci yenn yi, peut-être sax Sope FM xëy na xaw na ndawe tuuti par rapport ak organes yi ñuy dégg. Yenn organes yu mag yi nga nekk ci caaxaan, ci lañ lay gën a joxe moyen doole la par rapport ak boo nekkee ci diine. Boo nekkee ci diine moom loo def yaa ko defal sa bopp.
Dëgg la.
Loo def.
Ñoo ne ci kaar yi di buuxante, animateurs yi ñu jënd leen ay oto.
Ah dëgg, xam nga ne moos def émission ba pare, dugg ci tata bi, dugg ci car rapide bi di buuxante. Dëgg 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 nag risque mi ngi ci nag. Ah yow koo xamante ni yaa ngi takk sa casque di déglu benn waaye bu ñuy wax Soy bu Jóob. Soy bu Jóob dugg ci say affaire ba ngay bëgg a dee mu metti la. Nga dugg ci car bi gis fa Soy bu sëñ bi, boo dee ab saay saay mën nga ko sàkkal pexe. Moo tax tamit nit bu duggee ci risque bu mel noonu dina baax ñu utal ko ay protection yu baax. Gën jaa néew waruwaay boo xam ne bu génnee dem yoon. Loolu ci la bokk, mais nag ndeysaan xëy na ñenn ñi mënuñu ko, ñeneen ñi ci des du loolu moo leen di bégal. Xam nga nit li koy bégal rek la mën a def dara. Am na koo xam dalay xool nga mën a fubal rek mu financé ci yow ay millions yóbbu la réew. Am na koo xam dalay xool nga tàmbalee bëri mu ne kii ku ko toppatoo mu am affaire, toppatoo di la fayal lu bëri nga mën a bëre ji ba am ci xaalis. Am koo xam ne fecc bu gisee sa pooj rek ne booy bii dina dem. Am koo xam ne sa voix lay déglu, xam ne booy bii voix am bii ku ko toppatoo di nekk musicien bu mag, mu def ci yow xaalis bu bëri ne la del woy, di nga génn fi ñëpp di génn, di la sponsoriser, di la booleeg ay nit, di la boole ay gaa ba nga suqaliku. Mais diine ji bu sa voix neexee yàlla na nga fi yàgg te wér rek.
Ak naan la oustaz, oustaz ñi ngi béggee.
Oustaz ñi ngi béggee, yàlla na nga fi yàgg te wér. Ah loolu nag moom fleur daal boo ko yoree ci kër gi te heure boo xëyee taxaw tiim ko rek naan oh fleur bi naat na léegi mu dee, da nga ciy def ndox. Waaw, da nga ciy def ndox.
Oustaz kontaan nañ ci waxtaan
Jërëjëf Cheikh bi, ñoo ko bokk, yàlla na la Yàlla fay. Dëgg dëgg bég nañu, xanaa di fàttali war rek di sa thème bi am na solo. Waaye na ko nit ñi bàyyi xel, ñu wàññi caaxaan gi ngir Yàlla. Cheikh bi, caaxaan gi ëpp na nag. Waaw, ëpp na, non seulement nit ñaa ngi koy def, demoon nañ ba di ko bàyyi, mais télé yaa ngi ñu ciy dugalaat.
Léegi taajaboon ci télé yi la ëppee, ay mag yi jëmm, ñii di ay góor sol yëre jigéen, te li tax ñu muus kat dañuy dem seeti ay patron de, dugg seen kër yi fëgg leen, ñooñu jox ay 100 000, 200 000 wala ay chèques yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, nga xam ne ñii dañuy wut xaalis. Waaw, dëgg dëgg, moo tax yooyu daal nañ ko bàyyi, ay caaxaan la.
Duñ seeti ku ndóol mukk.
Waaw, déedéet, yow duñ la seet si, del xool gàndooloo sax nga baal ma, mais foog nga am tur wu mag di joxe xaalis bu bëri lool, te bu ko joxee ci diine nag, dee ko joxe ci ay caaxaan mooy tax ñu seet si la. Moo tax yooyu tamit nañ ko bàyyi daal, xam ne taajaboon amul solo ci bés bi. Bokk ci sax laa wax, bokk ci. Bokk ci dëgg-dëgg. Di la jaajëfal nag Chouaïbou, di la waxati rek lañ la daan wax. Sa émission li nga ciy daj, yàlla na la ko Yàlla fay. Parce que gis nañ ne ku am yitte nga, wax dëgg Yàlla. Waaw, effort bu ne déjà xoolal fii ni mu sore. Terewul yaa ngi ñëw digg bëccëg sonn, mais yàlla na la Yàlla fay daal. Yàlla na Yàlla sàmm la, jërëjëf Diop.